Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yu Thiénaba TV yi, nuyuwaat nañu leen comme ni ma leen ko waxee sànq rek ci ba may uppi. Ñi ngi fii nag ci Awa Gueye, nekk fii ci Gossas, tey nekk gàmmu Tawa, macha Allah. Loolu moo waral la ñu dugg ci waañ bi. Su ko defee dañuy jox micro bi kenn koo xam ne fekk nañ ko ci waañ bi. Su ko defee dina nuyoo, présenté wu, wax ñu tey waañ bi naka la demee. Sëñ bi, ziar nañu la, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki téléspectateur yi ñuy seetaan. Ñu fekk la tey ci waañu gàmmu Tawa Gueye.
Waaw soxna si, ñu ngi lay delloo ziar baax, di la jaajëfal, di leen masawu coono yi baax a baax. Di wax rek ne comme ni nga ko waxee, ñu ngi fii ci gàmmu Tawa Gueye, di kër imam Khalifa Gueye. Ah, nga xam ne mooy lépp soldaar yi, comme ni mu koy waxee rek naan soldaar yi lu ma yor ñoo ko moom, waaye man lu ma yor soldaar yi ñoo ko moom. Ah, depuis semaine bi commencé ba léegi, soldaar yi lépp lu leen war ci gàmmu imam Khalifa Gueye bi ñu ngi ciy taxaw, di ci def seen lépp lu ñu war. Ña nga ca baas ba, ñii ngi ci waañ wi. Kenn ku si nekk fa nga mën daal, yow yaa nga fay taxawee, parce que ñi ngay gis ni ñu sol tenue noir yi, ñoom ñooy soldaar yi maam Ahmadou Ndack Seck. Fépp foo nga xam ne xewle nañ muy xew-xewu diine, rawatina ñi sant Seck, moom xaaruñu ci kenn. Comme niñ koy waxee rek, amuñu ci xàjj, amuñu seen. Buñ leen wooyee, incha Allah ñu taxaw fa def si lépp lu leen war, di sàkku ñaan nag ci kilifa yi rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha Allah, jaajëfal nañu ko. Comme ni mu ko waxee rek, soldat ma Ahmadou Ndack Seck nañu programme boo xam ne rek am na, dañu fay dem rek def fa, am fa taxawaay bu am solo. Kajoor nii lañu ko doxalee woon. Kon dañuy demaat rek ci keneen, ci benn soxna, su ko defee moom it mu wax liggéey bi naka la demee fii ci waañ wi.
Maa ngi lay fay nuyoo soxna si, di nuyu ñëpp rek, nuyu borom cameraman bi. Ñoo ngi fii ci waañ wi ci Tawa Gueye, kër sëñ Khalifa Gueye, ñuy soldaari maam Ahmadou Ndack Seck bu Fass Kofé, mooy présidente bi. Di bégal ñëpp nag. Ñun képp ku wuyoo Thiénaba rek, foo ñu woo ñu wuyu si la. Képp foo ñu fokk rek ni ñu alu, ñun nañ ko teel a yëg rek. Programme bu ñu am daal, ñu ñëw taxawee ko, jàppale la ci lépp, bu dee baas bi, bu dee li bagage yi war a ñëw, su fekkee xéewal yoo war a defee, ñu defaral la ko, jàppale la ko bu mu baax ñu defar. Ñun daal lii la ñuy liggéeyal, di liggéeyal suñu maam ju baax ji nga xamante ni fekkee wuñ ko, dégg ay jolooreem. Yàlla suñu borom boole ñu ci nag, ñu bokk ci ak njabootam di ko liggéeyal. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem jullit. Yàlla na ngeen ko yàgg a taxawee yéen it. Yàlla moom xéewal, moom sutura, Yàlla na ngeen ko Yàlla defal. Yàlla defal ñu jàmm ak wér ak wérle ci barke Seydina Mohamed, barke Ahmadou Ndack Seck suñu maam.
Fekk la ci waañ bi ngeen ne ci bernde yi, lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Loolu ñu ngi ci wax loo xam ne lu am solo la, parce que fii moom yaakaar naa ni yàgg nañ fi depuis qu'on est enfant ba léegi ñu ci kër gi. Wax dëgg fa Yàlla, ki nga xam ne moo ñu fi tax a ñëw di imam Khalifa Gueye, nekk koo xam ne ni wax dëgg fa Yàlla moo ñu yar bi ñu nekk xale ba ñu nekkee mag. Lépp luñ ci wax rek, loolu dëgg lu dëgg la si ñun daal, ndax koo xam ne moo la yar, mënatoo ci moom loo xam ne loolu di ko sant ko gërëm daal, moom lañ am ci moom. Ndax lépp loo xam ne santaan nañu ko ci biir kër gi, ci la ñuy taxaw di ko def. Lii nga xam ne ni moo aussi mooy waañ bi, dañ ci def suñu pas-pas, am ci ngëm-ngëm ba nga xamante ne bi moom ni ñu ko bëggee dina ko amee noonu. Ndax wax dëgg fa Yàlla, nekk na koo xam ne bii ne ku ko jàppale, incha Allah rabbi, fii ba déwén boo xoolee sa bopp, gisoo sa bopp rek, jàppal ni yow si yow la waaye du ci moom. Ndax am na nekk na koo xam ne wax dëgg fa Yàlla, lépp loolu ci moom rek, incha Allah rabbi, doo ko réccu. Barke Rasulaay, ñun li ñuy wax dañ koy xam, dañ ko xam bu baax a baax, ndax nekk na koo xam ne bii nit ku yaatu la, di yaatal, di yaatale ba dañ ba ñëpp dañ koo xam ci tund wi. Koo xam ne bi ne dem nga ba ñëpp xam ne ci tund wi, yaakaar naa ne sa yaatuwaay moo la war a mën a moo la may loolu. Di ko sant nag, di ko gërëm, parce que aussi moo ñu def li ñu man, li ñu def ñi moo tax ba buñ ko séddewul rek nekkuñu gor. Ba tax na dañ koy seede ci kanam mboolem yëpp, ne ko ne leen nag nekk na koo xam ne wax dëgg fa Yàlla ku baax la, ku am diine la, ku am lislaam la. Loolu lépp rek dañ koy tënk di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàgg ko suñu kanam aussi. Ndax li nga xam ne moom la mébét ci dëkk bi, Yàlla àggale ko. Xam nañ ni commencement lañ rek, mais li ci xolam su ko génnee rek, yaakaar nañ ni dëkk bi dina gën a yaatu, te loolu lañ koy ñaanal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare. Man la Mass Diouf, bokk ci kuréel bi nga xam ne moom mooy waa waañ bi da waajur. Ñu ñëw nag ànd si liggéey bi nga xam ne moom mooy liggéeyu gàmmu Tawa Gueye, nga xam ne imaam Khalifa Gueye moom moo ko taxawal. Ñu ñëw rek ànd si pour jàppale ko ci liggéey bi, gën koo may doole ba nga xam ne lépp lu mébét ci li nga xam ne moom mooy gàmmu gi, gàmmu gi daal di réussir.
Naa la jox la sa wàccuwaay, ñu fekk la tey ci waañ wi, tey nekk gàmmu Tawa Gueye, lan nga ñu mën a wax tey?
Waaw, ñu ngi ziar rek, di jox sa wàccuwaay, di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen rafetlu teewaay bi ngeen fi teew. Waaw, ñun ñu ngi ci liggéey waañ bi rek. Ñun moom saa su ne ñun moom jeune dëkk bi lañ. Tawa Gueye moo ñu ñor, gàmmu gi moo ñu ñor, di jàppale imam Khalifa ci gàmmu gi. Macha Allah, lépp bëgg nañ lépp mu rafet daal, incha Allah. Waaw, jërëjëf.
Kum ziar nañu la yaay booy, tey ñu fekk la rek fii ci Tawa Gueye, ne nga nekk ci waañ wi, ñu ziar la rek, bàyyi la nga nuyoo mbokki téléspectateurs yi lay seetaan, nga wax ñu tey mbégte mi nga am ci fekkee si gàmmu Tawa Gueye bi.
Dëgg la, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu yéen waa Thiénaba TV, yéen ñëpp nuyu naa leen, di nuyu Alpha Sarr, Serigne Diame, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu, nuyu sama góor gu tedd gi Alaaji Mbuub, di la nuyu soxna si tedd si yow it, yéen ñëpp nuyu naa leen ak Talla Sarr. Xanaa am mbégte gu rëy nag ci gàmmu Tawa, ndax man Tawa sama yëf la. Sama goro da feene ma ñëw, ñu jàpp ma, yiir ma, bëgg ma ca Yàlla tax ma ñëw rek bokk. Man fu ma dem bokk, waaye ki woote gàmm gi day lépp ci àdduna. Baye Khalifa Gueye baax na, yaru na, teey na, nitu Yàlla la, jullit laat. Ndax man sama doom moo ne ci daara ji, Baye Abdourahim Seck mooy sama sëriñu borom kër. Ma am doom ju góor, ñu tuddee ko ko, ma indi ko ci daara ji. Waaye ma ko indee ci daara ji ba nëgën aw ma dara lu ma mitti ci daara ji, ndax dara waruñu ci lu nu indi mu ne baax na. Baye Khalifa daal dañ koy ñaanal Yàlla, lu mu man ren du déwénee Yàlla na ko Yàlla may ci barke Seydina Mohamed, ci barke sëñ Madické mi nga xam ne mooy wasilaam, moom la jox kurusaam. Ñu ngi ñaan daal ñun at mii Yàlla bu mu ñëwee Yàlla na mel ne at mi ni ñëw ci barke Seydina Mohamed. Kontaan nañ, suñu xol sedd na guy. Du nuyu nag jéegi Tawa yëpp, ñëpp a ma bëgg, ñëpp laa bëgg. Tawa ba waajur ñoom ñëpp laa amal jàmm, am leen salaam. Du ma ñëwee fii aw ma fu may dugg, aw ma fu may xaaj, ñoom ñëpp laa yemale. Hôtel sa yëpp dañ ma ciy boole, te lépp seen baax la. Waaye Thiénaba laay sëy, sama goro moo ne fii. Waaye ñoom daal gërëm naa leen, sant naa leen, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal Baye Khalifa gudd fan ak wér gu yaram ci barke Seydina Mohamed. Gàmm gi Yàlla nañ ko téye ay ati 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 at at. Leen nuyu nag Alpha Sarr, ku yoro la moom it, ku baax, ku bëgg ñëpp. Barke Yàlla na Yàlla defar lépp, barke Seydina Mohamed. Kontaan naa.
Ñëpp di kontaan ci bisu Khalifa Gueye bi, ndax Khalifa Gueye wax dëgg Yàlla bisu Tawa Gueye bi moom kontaan nañ ci, bég ci. Khalifa Gueye ku bëgg ñëpp la, wax dëgg Yàlla. Baax na, yaatu na, am na yëg ci doomu aadama. Waa Tawa Gueye daal macha Allah kontaan nañ lool ci bis bi. Bi ñuy wootee at bu jot Tawa Gueye fii ci jàng yi, ñoo ngi ciy kontaan, di ñaan Yàlla gën noo dolli jàmm, dolli ko ñëpp. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di siyaare ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Kay nekk leen ci jàmm ak salaam. Moom dama mënut a wax moom, waaye kontaan nañ bu baax a baax rek.
Yal na Yàlla nangu si. Salaamaaleykum, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Khalifa Gueye daal mi ngi nii baax ba bëgg a dee. Sant nañ ñëpp daal, gërëm ñëpp. Man damaa mënut a wax nag moom moo tax te baat bi daa xaw a dee. Wallaay loolu la, waaw, sant ngërëm, ok.
Nañu la tey la ñu ngi la fekk fii tey ci gàmmu Tawa Gueye, ñu fekk la ci waañ yi nga nekk ci bernde yi, ñu bàyyi la rek nga nuyoo mbokk yi lay seetaan.
Waa, asalaamaaleykum. Way sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur, ndax li yëpp ñoom la nag. Waañu nijaay Khalifa Gueye bi, ku ñu xam Thiénaba Kajoor xam ñu waañu Tawa. Li ñuy def waañu Kajoor rek moom la ñu fas yéenee def ci waañu tonton Khalifa Gueye. Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha bu Yàlla dogal lu ko neex, la ilaha illallah, Allah ilaha illallah, la illallah, la ilaha bu Yàlla dogal lu ko neex. Allah julli leen ci Yonent bi ya Rasulallah, bu yomal xiyaame nabe ramu jaam yi, ramaale ñu, ramaale ñu, nabe suñu yaakaar. Laa ilaay bay ma dikkeem waxam Yàlla neena laa ilaha illallah,
la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha may doom Yàlla neena
la ilaha
Illallah. Allah mooy doonoy Amari Ndaak, mooy doonoy Taala, doonay Sawru, doonay maama Baay Ndikke ñaanal ñoo. Laa ilaay Baay ma dikke waxam Yàlla nee na laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Laa ilaha waxam Yàlla nee na
laa ilaha illallah.
Allah jàmm ak jàmm Yàlla fi yàggo, jàmm ak salaam Yàlla na fi wuuto. Laa ilaha bu Yàlla dogal li ko neex, laa ilaha illallah.
Laa ilaha illallah.
Laa ilaha illallah. Laa ilaha Baay ma dikke waxam Yàlla nee na laa ilaha illallah.
Macha Allah, jaajëfal nañu leen. Gis nga baatu laa ilaha illallah boobu moom la gaa yi doon ñu bégalee ci waañ wi. Macha Allah, jaajëfal nañu leen bu baax a baax, macha Allah.
Waaw, man nag maay taawu yaa Daba Ndiaye Thiénaba Seck, di rakku magu Xalifa Ndiaye bu Alpha Sarr, ñoo bokk ndey ak baay. Maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal seen rajo bi Yàlla ngeen dund, seen télé bi Yàlla ngeen dund ba mu dem ca kanam a kanam a kanam a kanam, ba ma toog ci Ndingler na di ko seetaan ci bàyyi ko yonent bi.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yenantu bu tedd bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu borom kër yi, di sant waa ku sëtoo ci Maam Makhoudia Mar Gueye rek. Ñoo ngi lay sant, di la ñaanal, di sàkku sa ñaan, di ñaanal nag ñëpp, ndax woote ñu wuy si la moom dafa neex, jafe na de. Woote ñu wuy si la dafa neex, man ngaa woote waaye ñu wuy si la moo jafe. Waaye macha Allah, ki woote moom bu wootee dañ koy wuy si, muy imaam Khalifa Gueye. Imaam macha Allah, imaam baax na, jotale na, macha Allah, tabe na. Wax dëgg Yàlla, xam-xam bi ko Yàlla jox tamit soxorewu ci kenn, macha Allah. Gueye Ndiora, yal na ko Yàlla may gudd fan gu ànd ak wér, may ko ak njabootam ak njabootug mboolem jullit. Képp ku sëtoo ci Maam Makhoudia Mar Gueye rek, noonu lañ lay ñaanal, gudd fan gu ànd ak wér. Di ziyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaanal ñi nekkal ñëpp ci waañ. Gis nga ni Awa Gueye, ñoom Fatou Diop, Ndeye Gueye, ñoom ñëpp a ngi toog, ak ñoom Khady Soare ak ñoom Binta, ñëpp daal macha Allah, ku lim da ngay jum wala doo matal. Ñëpp a ngi si waañ bi rek dañuy jàppale. Wax dëgg Yàlla, Xalifa dafa baax, dafa yaatal. Kon gàmmoom gi Yàlla bu mu mujj gàmmu, Yàlla nay gàmm yu bëree bëree bëri ñu fekk ko ñun ñëpp te tal ko. Macha Allah, yeneen seen télé bi ñu ngi leen di ñaanal ca kaw ca kanam. Yàlla naa toog Thiès R100 di ko seetaan ci barke Seydina Mouhamed. Wax dëgg Yàlla, ñëpp kontaan nañu, ñëpp bég nañu. Ñoo ngi ñaanal ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Dëkk bi yëpp ñoo ngi leen di ñaanal. Dëkk bi kër goo dugg rek comme nii la, macha Allah, dara manqué wul. Kër goo dugg rek macha Allah, rey nañ nag, defar nañ ba mu baax, macha Allah, togg yeeg dara manqué wul. Ñoom it ñëpp ñoo ngi leen di ñaan yokkute ak ca kanam rek, macha Allah. Ñoo ngi ñaanal ñëpp, di ziar ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu mbooloo mi, di nuyu waa Thiénaba Seck fa ma jóge, di nuyu Serigne Thiénaba sama maam, di nuyu ñëpp, ñoom sëñ Jibi, ñoom Cheikh Amadou sama mag yooyu nga xam ne ñoo bokk baay. Di nuyu waa Tawa gépp, di nuyu Khalifa Gueye, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla bésam bi Yàlla na jëm ca kanam yokkute. Khalifa nag dañ ne gàmb gi gàmmu Khalifa Gueye la, ndax moo nekk ci bopp bi, waaye gàmb gi Tawa gépp la, parce que kër goo dugg rey na nag. Man nag Khalifa dama kaa munta fay, ndax man damaa bokk ci ngéyeen, te li ma boole ci ngéyeen tamit ñu bari xamuñu ko. Waaye man Makhoudia Mar mooy sama maam, ndax Awa Mbeng lañ jëri Njéeri Mbeng andi ko Tawa Gueye, mu am fi Seneba Gueye ak Maa Gueye. Man loolu moo ma boole ci ngéyeen, Makhoudia Mar mooy sama maam. Kon man ci ngéyeen laa ba mu saf sap, ma nekk seen jaam nag. Khalifa nag bëgg ma, safoo ma, faale ma. Damay ñëw ci waañ ba mu ko sampee ba léegi nii, dama dem ko Khalifa mënatuma na samay rakk di ñëw, mun a sooy raam sax del ñëw, parce que mënoo manqué ci waañ bi. Kon Khalifa sant naa ko, sant ay rakkam, ñoom Seneba Gueye mi tudde sama yaay, ñoom maam Sey, ñoom daam, bàyyiwuma kenn, ku waj ku lim da ngay juum, ñoom benn ngay bàyyiwuma kenn. Kontaan naa baax ci waañ bi, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Soxna si nag ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Gàmm gi moom dafa doon sunu yëf, Ndax Baye Khalifa Gueye man de bàyyi la ci man, waaye Baye joo xam ne dama koy tiitaroo fu ma toll la, ndax Baye Khalifa lu ne la may defal, jël ma def ma doomam, def ma taawam. Lu ma soxla ne Baye Khalifa, lu may laajte Baye Khalifa laay laaj. Dama koy ñaanal gàmmoom gi, Yàlla na ko yàgg a def, ñu dund ba di ko séddalee ndoxu sam-sam ci këram gi. Ñaanal naa ko, sama xol sedd na torop ci moom. Man Baye Khalifa aw ma lu ma ko fay, aw ma lu ma ko fay. Moo tax gàmmoom gi fu ma mënti fekk, damay ñaan Yàlla chaque jour Yàlla na may fekk ci dëkk bi ma di ko teewe. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Jërëjëf.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.